Nee naa leen dama taxawal sama mbokk géwël, nee naa ko Maria si may si bige may si bige maar, ñu bokk benn maam te xamu ko nag, waaye nag tey la koy xam ndax jukku na ñang rek, jukku na géey rek ak Marie Ambroise ñoo bokk. Kon lii war naa mën a nekk taxawaay bi. Seck, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna ak monde entier, di sant nag sama ñaari waajur, di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi, waaw.
Ni nga génn def nii yëfi géwél, xam naa ne sa géwél ga da ngay sàjj.
Mais non, c'est normal parce que Talla Mbaye suñu xarit la, suñu nawle la. Yoon la bu xewlee ñun ñëpp ñu bàyyi yitte yi, bàyyi nelaw yi, ñëw jàppale ko ci bésam bi nga xamante ni moom la am, waaw.
Mandiaye, projet mi si lu mu nekk, si lu ngi album beeg yooyu, macha Allah, si loo ne.
Bientôt incha Allah, léegi rek, waaw.
Yaa ngi studio wala dafa am yoo ñuy waajal?
Waaw, Mandiaye ngi studio, mi ngi liggéey. Bientôt rek incha Allah Sénégal dinañ am lépp bu soobee Yàlla.
Mun naa ne tem Mandiaye lu muy xaar Grand Théâtre?
Léegi rek.
Mandiaye, da ngay wax moo ko internet yi xam man sa sœur laa, bu ma taxee du wax day leer.
Waaw, mais léegi rek bu soobee Yàlla. Yow lu ci am ci kàttanu Yàlla naa la woo téléphone nga am exclusivité bi.
Macha Allah, ñu lay remercier, du la retenir, mais ñoo ngi kontaan nañu vraiment, équipe bi BGTV dinañ la sees.
Incha Allah.
Merci beaucoup.
Allez, merci.